Merci, jërëjëf, kàddu yi am na solo. Ñu continuer, ñu jox La Baronne. Waaw, La Baronne, bisimilah.
Kali, Kali, dooma may ci 15 ans yi, mënatuma ko muñ.
Waaw, bisimilah kon La Baronne.
Ah, dig ma ci may de.
Mbaye si foofu.
Yee Baron, may ma ci 15 ans yi. Yéena ma nàmpal 15 ans yi, may leen ma. Man yéena may nàmpal rek. Waaw waaw, yéena ma nàmpal ci 15 ans yi, may leen ma. Nabou, kaa bi jugé nga ko. Nabou, xale bu am 15 ans, am doom ci Sénégal, am nga fitu rey. Kaliphone, da nga taxaw nga ne bu doon Europe wala muy Amérique googu, sama mag ju baax ju am maanaa jooju, Françoise Hélène Gaye, la femme de valeur, femme de dignité, femme de classe, une femme de haute qualité, nit ku am valeur, kooku nga xam ne dama ko sopp, yàgg koo bëgg. Su doon Amérique gii, waxuma la 15 ans, waaye xale bu am 17 ans nga biiral ko sax, ndayam dalay plainte. Waaye Nabou, ndayam talu koo plainte. Ku xool tuñu yaayam yii, ku xool bayre beere bi yaayam sol di interview naan Nabou sama doom la, doom yi ma am yëpp Nabou ma ci gënal, mooy doom ji may jëndal lal bi may tëdd, mooy doom ji may jëndal lal bi may tëdd, lal bu rafet bi Nabou ma ko jëndal, doomu njëriñ la, doomu garmi la. Dama ne la, agresseur ya ak ya biiral Nabou, suñu mësaana sàcc wala ñu mës a agressé, moom moo nekkoon seen madre piis bi leen daan làq, di leen téyal seen sàcc gi. Sàcc boo gis, woyu boo gis, agresseur boo gis, am na ndeyu bandi. Lu leen leer ni yaayam moo nekkoon yaayu bandi. Ñu ñëw ca kër ga, xale ba di leen gis, ñu beren was yaay ji, ñu beren was xale bi, biiral ko. Yaay ji xam ne mooy ndeyu bandi yi. Ba xale bi ne biir na, mu ñëw ne bandi ba: "Biiral nga sama doom, léegi xaalis bi nga am danga ma koy jox." Xale bi mënul plainte, xale bi mënul def dara, ndax yaay ji plaintul, ndax yaay ji ànd na ci, ndax mooy ndeyu bandi gi, sotti ceeg def cee yam. Dama ne Nabou dafa yàgg am fit ba pare, Nabou dafa yàgg bëgg góor. Kali, nee naa la sànq laa ko.
Xaar, xaar, dama am sama kilifa boo xam ne maa ko fi yëgal, dama ko bëgg a wàccee. Ablaye Diop Xaas, baal ma rek, baal ma, parce que fu mu ne nii Mbaye moom ruubekat la.
Waa, may ma bala ngay, may ma bala ngay wàcc. Waa, déglu ma, déglu ma, bala ngay wàcc. Waa, déglu ma, bala ngay wàcc Ablaye Diop Xaas, dama am lu ma war a wax ci Xaas moom it.
Ah waaw, kon
ndax man, waa, déglu ma, ndax man Ablaye Diop Xaas, may ma. Ablaye Diop Xaas, waa, may ma. Ablaye Diop Xaas, Ablaye Diop Xaas, Ablaye Diop Xaas, waa, déglu ma.
Mais Ablaye moom kilifa la.
Waa, doo ma déglu.
Waxal ci moom après mu wàcc.
Ablaye Diop Xaas, dama koo may suma rakka, suma doom, suma nit. Keroog ba mu ko takkee teral ko, Sénégal yëngu, ñu naan am Jóob, am Xaas, indil sumbu, indil bàccali, kenn sañu ta wax. Man mii maa génnoon. Waaw waaw, maa génn yekk Sénégal lu mel ni talaatay ndeer. Sumbulu sama doom jane ma kar paas ma ko, moom mii muy nit ko am jom. Dama ne actuellement problème mu Nabou Leye bi jugé na boppam ba pare. Coowu Nabou Leye bi jugé na boppam ba pare. Waaye dafa am loo xam ne mooy régler Sénégal, parce que fi mu ne li am am na ba pare. Mais lan mooy next? Quelle est la suivante? Lan mooy xewaat? Te Sénégal nag, ku yor sa bët di xool rek ubbil, saa boo xëyee gis lu bees. Coowu Nabou Leye, indil Nabou Leye, ñu koy wax pare gu ñu jël benn xale ca xale bu am 15 ans, rey ko, takk ko ba pare, dugal ko ci foos, te xaritama ko def. Te ñu ngi wax naan xarit Nabou Leye nangam. Pare gunu Grand Yoff, ñu ne fital la ñu yor di dóor. Kon Sénégal yaa problème. Problème bi nag, Ablaye Diop Xaas wax na ko bi Françoise Hélène Gaye décortiqué. Man Françoise, man dama foog ne xaw ma juriste nga, xaw ma yow xaw ma lan nga, man xaw ma lu ma lay woowee intellectuel, xaw ma, parce que Françoise, yow da ngay liir xelu nit ñi. Man li nekkoon ci sama xel, li ma doon njottu lépp te ñemewu ma koo wax, ndax bu ma ko waxoon tey ji ñu ne mbaa yaa ngay wax nangam, mbaa yaa ngay tuumalaate, mbaa yaa ngay nangam, parce que man dama weex dunk. Yow Françoise, da nga koo wax parce que il y a une jalousie qui se passe entre Nabou Aziz, Wally. Te bu ñu xuusee xuusa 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 xuus ba yëfi jàll, li war a rey ju lu ëpp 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 Wally ci la. Parce que yow li nga wax ne danga ko dund, man dund naa ko. Nit day ñëw ànd ak yow jege la, waaye du bëgg keneen ku la jege. Te yow Françoise, man dafa am lu ma liir loo xam ne ñemewu ma ko wax, waaye danga ko wax. Parce que boo xoolee Nabou Leye, vidéo bi ñu toogoon, Wally di reetaan ak Aziz Dabala ba daanu, ku ci ne daanu ci fauteuil bi, lañ doon wax fani na, lañ doon wax reelu na, ndax ka doon vidéo mi ngay ree, Aziz ma ko dégg mi ngay ree, Wally ma ko dégg ma ngay ree. Nabou Leye su nekkoon da leen amal xol bu rafet day reetaan, waaye dafa fas kanam gi, ŋaay yi ñaari tànk yi mel ni ku ñuy jébbale. Ña daj toog di leen xool, xam naa mi ngi leen naan yéen a ngi ree, waaye maa ngi ñëw nangam taan seeni ndey. Jóob, baal ma ndax yaay sëriñ bi. Kon yow Françoise, tu as tout dit, tu es une philosophe. Abdoulaye Diop Khass na nga ni Sénégal lenn rek a leen di muccal, muy nañuy muulu, nañuy muslu ci seytaane, nañuy ànd ak njàpp, nañuy moytu sobe, nañuy jàng faatiya, nañuy jàng fallaxi, nañuy jàng naas. Waaye Jóob, ndeysaan, sa yéene nga wax, sa xol bu rafet bi la jor ngoone latir mi ci safara wu bari wi, borom maam yu baax yi ci cil mba ko mbaaxol séeri sumbalu bàcc li gor su riis si bëgg sa jabar, teral ko, dugal ko ci château yi, dugal ko ci palais yi. Yaa bëgg Sénégal, Jóob. Waaye lii nga digal sénégalais yi ne day aare sénégalais yi, xamuñu ko, miinuñu ko, mënuñu ko, parce que jàngaluñ leen ko. Falaxeeg naas ki koy tari day fekk ñu jàngal la ko. Yow Ablaye Diop Khass, tey jii boo ko waxee sénégalais yi duñ ko jàng, soo leen ko digalee duñ ko def. Sénégalais yi dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy déglu, bañ nañ ko ba sénégalais yi ñoom dañu naan ñun ndigal la ñuy wéyee. Te gis nga ñiy joxe ndigal duñ la ne del jàng fallaxi, duñ la ne del jàng naas, duñ la ne dil julli, parce que da nga wax lu am importance, da nga ne julli day defar xol, julli day defar nit, julli day tax nit du violent. Tax Yàlla lu mu la sant du pour moom. Yàlla bu doon dafa bëgg nit ñi, bu doon nit ñi jaamu giñ koy jaamu da koy jëriñ, kon du bind ay nit, malaaka yi lay wax naan leen dee leen ma jaamu, wala mu bind lu raw doomu aadama. Mais Yàlla bu nee nit jullil, parce que dafa bëgg yow ngay raxas sa biir xol, ngay dal, leer gu baax di dugg ci sa biir xol. Parce que gis nga li may wax chaque jour, nit ñi di ko wax, bu ma ko waxee nag dañ naan doomi xaraam jee góor jigéen bay wax. Xëy na Ablaye Diop Khass di ngeen déglu lim leen wax, waaye li ma leen mës a wax, Ablaye Diop Khass jaaraan na ci. Parce que gis nga nit li lay régler di la dalloo mooy liy nekk ci sa ruux gi. Doomu aadama ñaara nekk ci yow, muy yaram, jëmm ak ruux. Jëmm, yaram, lekk, naan, takk jabar, sëy, am doom, am kër, tukki, yooyoo koy dundal. Waaye dafa am loo xam ne moo ëpp importance jëmm ji, te mooy tax jëmm ji du dund. Te loolu bu deewee jëmm ji day dee, te bu loolu de bu jëmm ji deewee doomu aadama bi day dee, dundam du neex, muy ruux. Te ruux du lekk, ruux du naan, ruux du saw, ruux du sëy, ruux du tukki. Xam nga luy ruux lu koy dundal? Jege sa borom. Ruux xamul dara lu dul Yàlla, ruux du bokkaale. Te ku bëgg a jege sa borom da ngay sëpp sa jëbi. Yàlla nee na boo ma bëggee jege da ngay sëpp sa jëbi naan subhaana rabbi Allah, subhaana rabbi Allah, subhaana rabbi Allah. Waaye Sénégal, yéen ñi leen war a ne dem leen julli, ñoo leen naan bu leen julli, bu leen woor. Bañ ngeen ko ba léegi. Maa ngi dugal ci sama page bi benn vidéo, maire bi taxaw ne boo joxee 1000 francs par semaine, 2500 par un mois, sëriñ bi jox la passeportu àjjana. Ndey Jóoba ngi ak Xadi Mbaay, ñun ñëpp yor nañu paasu àjjana. Dëkk bu mel noonu nag Kaliphone, dëkk bu mel noonu nag Sàll ngaari lam tooro, nit ñi toog ñu leen di jaay passeportu àjjana 1000 francs, 2000, def ko natt naan par semaine ñii indi 400. Maire bu màgget dund ba toll ni nga toll, amoo xel, amoo xalaat, doo réfléchir. Nit jàkkaarloog yow nga am 70 ans, jàngoo diine, jàngoo lislaam, xamoo Yàlla, xamoo yonent bi, xamoo li la Yàlla digal, xamoo àjjana, xamoo safara. Nit taxaw jàkkaarloog yow ne la chaque semaine boo ma joxee 1250 ma jox la passeport boo xam ne moo lay dugal àjjana. Kooku bu juree doom, doom ji reykatu nit lay doon. Kooku bu juree doom, doom ji day violent. Kooku bu juree doom, doom ji du am xel. Te Looloo bari Sénégal. Sénégal, y a beaucoup de fous. Sénégalais yi du ñëpp, waaye dañoo dof. Sénégalais yi ay dof lañ ba pare nangu wuñu ni dañu dof. Looloo gën a metti. Gis nga nit ku feebar nga koy faj, mu nangu ni dafa feebar, kooku day wér. Waaye nit feebar ba mu leer ko ba ñëpp xam ne dafa feebar, nga di ko faj, mu naan la dara daluma, boole koog naan la yow mii yaa feebar, te moom xamul ni daa feebar. Kooku pour nga dimbali ko du yomb. Mais Abdoulaye Diop Khass, yow li nga wax loolu muy solution biir Sénégal. Sénégal laisser-aller bi bari na. Kilifa yi war a jug wax ak sénégalais yi, dimbali leen. Kilifa yi war a jug wax ak sénégalais yi, dimbali leen, taxawu leen, dañoo toog di seetaan. Françoise Hélène Gaye dafa wax wax bu am solo. Françoise Hélène Gaye nee na sénégalais yi amuñu ku leen xeexal, sénégalais yi amuñu ku leen dimbali. Yéen sénégalais yi, ñi ngeen yaakaar ci politique bi, ñi ngeen yaakaar ci diine ji, saa bu ngeen déggee ñu ne seen bopp dafa metti, yéen ñëpp ngeen jóg fax. Bu ñu nekkee ci jàmm dañ leen di woo ngeen ñëw, suñu nekkee ci naqar avant ñu leen di woo ngeen di jóg. Kenn du leen xas, kenn du leen saaga, kenn du leen wax lu leen naqari. Wutuñu ay sécurité, wutuñu ay garde corps. Ñoom xam nañ ni ñoom dañoo nekk ci sécurité à cause de vous, te yéen a leen ko jox. Mais yéen bu ngeen di dee du ngeen dégg kenn ne prip. Dee leen ba jeex, du ngeen dégg kilifa diine bu jóg taxaw ne bisimilahi rahmaani rahim, man sëriñ diw, lii dal diw ak diw ak diw, lii di xew ci sama dëkk bi, lii di xew ci Sénégal, dee yu bari yi, xale yi nii ñu nekkee metti na ma, maa ngi leen koy jaale, maa ngi leen koy jooyle. Duñ ko sax yëg parce que nawloowuñu leen. Gouvernement bi coow lu bari lii ngeen di dee suba ngoon, xale yi di jël gaal yi, ñu naan 600 personnes dee nañ, 700 personnes dee nañ, ay jigéen bokk nañ ci, ay xale bokk nañ ci. Doo gis benn président bu taxaw def discours ne bonjour et bonsoir mesdames et messieurs, bonsoir. Sama dëkk nag Amérique de, bu fi picc deewee président bi génn. Picc bu fi picc deewee président bi day génn taxaw ne maa ngi naqarlu lii nga xam ne moo xew ba dëkk bi yëpp di ko coow. Te xam nga ni coow lii Aziz Dabala ji, coow Waali bii, Sénégal gépp di ko coow. Nee naa leen ren xew-xewu diine bu mës a am Sénégal kenn déggu ko ndax coowu Aziz Dabala ji. Riiru diine bu mës a am Sénégal na nga daan amee buzz amee woo ko parce que ñépp Aziz Dabala bi, parce que dafa tombé. Mais yéen ngeen di nekk ay dof, di rayante, nekk dans la peur, nekk dans la souffrance, nekk ci jaaxle, nekk ci pauvreté, nekk ci naqar. Dafa am ñu muy arrangé, mooy ñi nga xam ne ñooy dund ci seen kaw, ci di leen nax ci politique, di leen nax ci diine. Parce que nit ku yeewu kenn du la nax ci politique, kenn du la nax ci diine. Ki lay nax ci politique mooy su ma bëggee xeex, sama ndey ak sama baay ak samay doom dama leen di jël yóbbu leen hôtel 5 étoiles, tëral leen fa. Su ma leen tëralee hôtel 5 étoiles, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, ma fekk doomi jàmbur yi nga xam ne tekkiwuñu dara, bëgguñu dara lu baax, ma ni leen génn leen ngeen xeex. Ñu xeex ba dee. Buñ deewee sama yoon newu ci. Man bu ma paree ñëw samay waa kër ne leen ca xeex ba naka xeex bi nu muy demee. Nga toog di seetaan télé kat dee sax doo dem ne ndayam 10,000 ngi nii dàmp ko sa doom. Te bu tekki amee yow yaay tekki, yaay jëriñu, ka dee dee na. Bu loolu paasee muy politique bi, nga gis koo xam ne nii day taxaw ne la man maa la garantil sa àjjana, maa la garantil sa àddina, maa la garantil sa yombal xiyaam. Loolu boo ko waxee nit ku jàng alxuraan, nit ku yeewu, nit ku muus, nit ku xam àddina, nit koo xam ne buy xalaat boppam bi lay xalaatee ak xelam, waaye du xalaatee taatam, dala naan yow est-ce que yow boo deewee da ngay dugg àjjana ba naan ma danga may yóbbu àjjana? Ak ban raison yow ak ku la xamal ne yow da ngay dugg àjjana? Ak ban raison la la Yàlla wan? Ndax dangaa tëdd Jibril ñëw ne la caabi àjjana baa ngi? Ndax yow dangaa tëdd Jibril yee la ne la hey, man Pape Mbaye mii yaa may dugal àjjana, wala yow Kaliphone maa lay dugal àjjana, ba nga taxaw naan ma liggéeyal ma, xëyal ma, gontul ma, defal ma nangam, boo dee ma dugal la àjjana? Dama la ne doomu aadama looy utiliser ci àddina, lu lay jëriñ ci àddina, njëriñ joo mënti am, bala nga koy jox doomu jàmbur jox ko sa doom. Te loolu leer na. Képp koo yaakaar mu ne la dama lay yóbbu àjjana, dëkk na ci palais, te palais boobu mu dëkk defaroon la fa néeg.
Waañ ba doo fa dugg, waaye ca kaw pale ba defal na doomam appartement boo xam ne doom ji dafa am ay booy, am lépp, fu mu dem dem fa ak doom ja. Képp ku taxaw naan la liggéey bi boo ko liggéeyee da lay jural àjjana, moom bala mu koy jox doomu jàmbur pour mu dugal ko àjjana, day jël doomam ne ko liggéey liggéey bi balaa doomi déw ji di ko liggéey. Mais les Sénégalais fous qu'ils sont, xamu leen dara te dañ leen di nax. Nee naa la ki nga xam ne tubaab yi ñi ñu daan ñëw ji ñu jàpp ay jaam, suñu maam yooyu ñu daan jàpp ay jaam, di leen def ci ay, di leen yóbbu Île de Gorée, di leen takk ay weñ, di leen mbaal. Ñooñu dañoo taxawoon ne ñun kat ay jaam lañ ñu jàpp, dañoo bëgg ku ñu dimbali, dimbali leen ñu, nit ñi ñëw rammu leen, sauver leen, ñu génn ci li ñu nekk. Ba tax esclavage boobu dañ, parce que dañoo reconnaître que ne ñoom dañ leen jàpp jaam. Mais jàpp jaam bii ñu jàpp Sénégalais yi en ce moment, xamuñu ni dañ leen jàpp jaam, te ñoom xaaruñu ñu ñëw jàpp leen, ñoom ñoo dem takk seeni loxo di joxe seen bopp. Kaliphone, xoolal vidéo bi ma dugal, Kaliphone.
Waaw, baax na, dinañu ñëwaat Mbaye, maa ngi yow ba suba si ngoon. Dañu bëgg ñoom laa baroon wax lu ndaw rek ñu nekk ci suuf.
Tey damay teel a tëdd, tey damay teel a tëdd, maa ngi nii di paak sama bagage.
Waaw, léegi
Ablaye Diop xaas, maa ngi lay nuyu, yàlla sa jàmm yàgg. Nuyul ma sunu
La baroon këfal vite fait, après Zeynab ak Alou Seynou, comme ça ñoom ñett mun a daw vite fait, am ñu bëgg yëg ñoom Nabu Daas.
Non, Këf ak
Ñoom ñëpp ñu ngi xaar.
Këf ak siif moom dañ koy bàyyee Mbaaye. Mbaaye moom këf ak siif. Donc man li may wax rek mooy comme li ñu doon wax rek ci ay jamono, mam almaxtum, yàlla na Yàlla yokk leeram, ni nañ sang dëkk bi, c'est-à-dire bi muy wax loolu ñun suñu.